Illa ant, Allahu akbar, alhamdulillah.
Alhamdulillah, en Dieu nous croyons. In God we trust.
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك حكيم عليم.
Sadaqa Allahu alazim wa ballaga rasuluhu nabi Mustafa alkarim. Mbokk yi seetaan seen télévision RDV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq tey baal ñëpp, di ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla boole ñu jéggal ñu ci yërmande mi yaatu. Seen émission Nidaul Iman tey dafa ñëw fii ci Ouest Foire, ci benn daara internat bu ñu tuddee Mahmoud Khalil Al Usri, fekk si fi kenn ci ndaw yi lislaam yi, fekk si fi kenn ci borom xam-xam yi, nekk gëstukat, waaye yittewoo mokkal lii di téere borom bi subhanahu wa taala, waaye di jiim di ko dugal ci dënnu doomu jullit ñi. Kooku moo di al ustaaz Seydou Sall. Ustaaz Seydou Sall borom xam-xam la bu ñu ràññee, ndax ci RDV ci weeru koor bokk na ci ñi nga xamante ni dañ leen fay jox di leen fa dalal, bokk na ci ñi nga xamante ni dañuy participer ci émission weeru koor bi ci rajo Dunya. Moom mooy directeur école bi, nekk fi ak i jàngalekat yi nga xamante ni ñoom ñëpp seen yitte moo di téereb Yàlla bi subhanahu wa taala. Seydou Sall moom mooy sunu gan tey. Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di am kontante bu baax ci dalal bi ñu dalal fii ci sa béréb, ci sa biir njaboot, ci biir daara ji, ci turu RDV ak ci turu desk islamique bi ñu lay wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya cheikhana. Oustaz, ñu ngi lay dalal ak jàmm, di la fay nuyoo, di la dalal ak jàmm, di la wax bismillah.
Oustaz Seydou Sall, tey dañu fas yéene waxtaan ak moom ci al istidaad li rihlatil axira. Ñun dañu xëy ñëw àdduna, indiwuñu fi sunu bopp. Yàlla subhanahu wa taala moo ñu fi indi pour benn mission bu nga xamante ni dafa am temps bu mu war a diire. Su jeexee dañ fiy jógee ko, suñ fi jógee ko am na feneen fu ñu jëm. Fa ñu jëm nag ñu bari ci ñun réere nañu, waaye Yàlla subhanahu wa taala bàyyi loon nañu ko xel, yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam aussi it bàyyi loon nañu ko xel, ndax àdduna bi dund la gu nga xamante ni guy jeex, mais fa ñu jëm dund la gu nga xamante ni dund gu amul àpp la, te ñaari kër rek moo fa nekk, soit borom texe nekk aljanna, wala mu texe wa di nekk safara, yal nañu ci Yàlla musal. Oustaz, ab julit naka la war a waajalee àllaaxira?
Tabarakallah, alhamdulillah, alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Di am kontaante bu baax a baax seen déplacement bi ngeen jógee ba RDV ñëw fii ci daara ji di seet si xale yi. Am yéene incha Allah tamit am lu ñu fas yéene baaxante ak mbokk yi incha Allah taala. Di ñaan borom subhanahu wa taala Yàlla ñu Yàlla fayal ci jéego yu am solo yooyu ngeen def. Di kontaan bu baax tamit ci mbooloo mi ñu wuy si, yenn suñuy goro, ñenn ci suñuy papa ak imam. Fa tabarakallah, Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Di sant Yàlla bu baax am ñuy wërsëgalee ba ñu fekkee bis bi tey. Kon nañ koy waxee rek, benn borom xam-xam di wax ni doomu aadama yi Yàlla da leen bind ci ñetti xaaj, ni ko gars yi di waxee léegoo léeg, bu ñu Yàlla baaxee ba ñu tëdd guddi ba yeewu, ku nekk war ngaa sant borom bi subhanahu wa taala, parce que ci guddi gi am na ci koo xam te ni suñu borom Yàlla da koo nattu ba mu tëddee nelaw, Yàlla dogal bu dee tout tànk la mu yee yaayam wala mu yee papam ne papa damaa feebar, ñu yéen yóbbu hôpital. Ku ñaareel ki mooy ki nga xamante ne ndeysaan dafa tëdd guddi yeewu, dara jotu ko, ba mu yeewu ci suba dara jotu ko, kon mu santee ko borom subhanahu wa taala. Wala ku ñetteel ki mooy ki nga xamante ni suñu borom Yàlla nattoo na ko mu tëdd nelaw, waaye bu yeewoo mooy yomal xiyaam dafa jot, bu yeewoo rek mooy yomal xiyaam dafa jot. Damay wax ni ki nga xamante ni Yàlla daf koo baaxee mu tëdd nelaw yeewu, war naa delloo Yàlla njukkal. Ki nga xamante ne tëdd na yeewuwul, kooku it du ñàkk fayda moo tax yeewuwul.
Ñun ñi fi des it du suñu fulla ak suñu fayda moo ñu fi bàyyi, waaye bisa ngi ñëw ci bis rek ñu dem wuy ji borom bi subhanahu wa taala. Mooy laaj bi ngeen ñu laaj léegi, jullit bi naka la war a mën a waajale àllaaxiram bee mu jëm. Amaana man oustaz demaguma fa, ñu ñaan nag Yàlla na yéex, waaye moom mi nga xamante ni mooy borom àllaaxira di borom bi subhanahu wa taala wax nañu ay mbir yu am solo, jullit bi war koo bàyyi xel balaa mu koy bett.
Incha Allah.
Waaw, moo tax suñu borom Yàlla ne ci alquran ni yaa ayu baada audu billahi min ashaytan rajim, bismillahi rahmani rahim, mu ne yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqu llah. Suñu borom Yàlla mu ne ay yéen ñi gëm borom bi subhanahu wa taala, yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag yemu ci, mu ne wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin, bakkan bu ne na waajal ngir ëllëg bee mu jëm. Moom mi fa xam muy borom bi subhanahu wa taala moo ñu ne nañ ko waajal, parce que ñun xamuñu luñ fay xaar. Moom borom bi subhanahu wa taala mu ne bakkan bu ne na waajal, xam ne am na lu ko fay xaar loo xamante ni lu waay mën a jëf rek borom bi subhanahu wa taala daal loo ko dencal ba boo ñëwee mu jox la ko. Moo tax boo demee ci yeneen aaya mu ngi naan wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Suñu borom Yàlla mu ne kenn ku nekk ci yéen doomu aadama yi, lu waay mën a jiital ngir yowmal xiyaam, boo fu ñëw daa ko fa fekk. Kon kenn ku si nekk war ngaa mën a waajal bis bii ñu jëm muy àllaaxira ci ay jëf yu baax, waaye bàyyi tere, te xam na bàkkaar bu yowmal xiyaamee day diisal nit ki, tiyaaba rek mooy loo xamante ni mooy dimbali doomu aadama fee ñu jëm mooy àllaaxira. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala mu ngi ko waxaat ci yeneen aay yu wuute, mu ne da nga gis yowmal xiyaam koo xamante ni def na ay jëf yu baax, wala koo xamante ni jëf na ay jëf safaan. Borom subhaanahu wa taala mu ne bu fa ñëwee yowmal xiyaam da ngay gis koo xamante ni day dekki rek, mu dekk ñu yokk téere jëfam, mu daal di wax ni maa li hada alkitab la yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa axsaaha, waaye nag wa wajadu ma amilu xaadira. Allahu akbar. Suñu borom Yàlla mu ne nit ki dina dekk yowmal xiyaam ñu jox ko ay téere jëfam, mu ne waa ban téere mooy ban façon téere bi, téere bi mooy ban téere? Nekk jëf bu ndaw boobu ma jëfee ba ma jëfoon ba ma nekkee àdduna, ma ko doon jëf di lakkatu jàpp ne kenn gisuma, nekk malaaka bi bindoon na ko. Lu mu ndaw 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 ndaw, ndeke malaaka bi bindoon na ko. La yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Jëf lu mu ndaw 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 ndaw, malaaka bi bind na ko, enregistré na ko. Waaye li jëf rëy rëy rëy, borom bi subhanahu wa taala mu ne malaaka bi bind na ko, te dina ko denc ba yowmal xiyaam. Boo dekkee Yàlla borom subhanahu wa taala daal la koy fay. Bu dee lu baax la nga santee ko borom bi subhanahu wa taala, bu dee safaan la it nga daal di yedd sa bopp. Moo tax malaaka yowmal xiyaam dañuy daal di waaru. Borom bi subhanahu wa taala dafaa ne fii ci àdduna bi ñu ne boo defee benn jëf ju baax, man Yàlla dama koy def fukk. Boo defee benn safaan nag, borom bi subhanahu wa taala mën nañu bind la benn. Boo jégguloo bàkkaar boobu sax, bal bàkkaar yooyu dañu koy mujj a def yubaddillahu sayyi'aatihim xasana. Yàlla mu ne say bàkkaar yooyu man borom bi subhanahu wa taala dama koy mujj a def ay tiyaaba. Moo tax Yàlla mu ne comme que boo defee benn, sa benn benn yooyu dem ba ëpp sa fukk fukk yi, malaaka yi yowmal xiyaam bu ñu gisee ni di dugg safara da leen di yéem. Moo tax dañu gis am mbooloo bu jóg di dugg safara yowmal xiyaam, ñu woo leen ne leen hey, taxaw leen. Malik mooy gardien aljanna, Ridwaan, Malik di gardien safara fan, Ridwaan di gardien aljanna. Moog mbooloo ju mu àndal ne leen taxaw leen, yéen fi ngeen jëm ndax xam ngeen fa? Ñu ne ah kay. Malik ne leen yéen xamu leen fi ngeen jëm, bu ngeen xamoon fi ngeen jëm du ngeen fi yóbbu seen bopp. Mu ne leen gars yi daal leen toog ñu ah ñun de ba ñu nekkee àdduna dañoo sàggana woon, ba ñu nekkee àdduna suñu temps bi ñu Yàlla mayoon yóbbulu ñu ngeen àllaaxira bi nga xam te ne fi leen jëm. Moo tax Malik ne leen alam yatikum nadir, xanaa ba ngeen nekkee su kaw suuf amuloon waaraatekat bu ñëw seen biir? Qaalu balaa, ah kay, ñu ne bañ nekkee àdduna de ñun amoon nañu ay waaraatkat yu fa ñëwoon, waaye dañ leen wonoon ginnaaw. Kon nag foofu lu ñu fay déggee rek mooy oustaz, jullit bu nekk war ngaa mën a waajal àllaaxira bee ñu jëm balaa malaaka bi di la bett nekk ci.